Moo digle ne bul xëy mukk suba ba ngoon te jàngoo alquran. Wa laazimu tilawata alqurani fi leyli wa nahaari bil imkaani. Mu wérdam wii di al wirdul maaxuus, kum ko masaa jox da lay wax ne bokk na ci sart yi bis bu set na nga fexe ba jàng alquranu karim. Guddi gi itam naafila gi ngay naafila dee ko naafila alquran boo ko mënee, boo mokkalee. Nga xam ni ñuy def ci koor gi rek noonu la murid yëpp daa wéyale ci at mépp. Wax na itam tuyaaba ju bari ak njariñ yu bari ci biir alquran karim ak jàng gi ak yittewoo gi ak jàngale gi, xëy na lépp du fi xaj, waaye bokk na ci lim moytuloo murid yi mooy tongu alquran karim. Nee na sa dund boo bëggee mu barkeel de ci tàbbal alquran, dee jàng leen ak alquran karim. Laa tuhjiranhu watluhu muabida wastanbitan ma chita minhu abada. Ak na ci wax ne képp koo xam ne ngoyoo ci téere bii moom sëriñ bu mag bi wax na ne képp ku ngoyut ci alxuraan jii nii xamal ne iblis moo yor sab nos di la xëcc di la jëme fa ko neex. Fa man lam yakun dëhran bihi daa tamassuki faqad qaadahu iblisu man lam yazal xibba. Daana wax itam ne xam leen ni alquran dara melut ni moom, benn téere jegewu ko itam. Qad faaqa kulla dikri dikrul ahadi. Wax na ne mooy asiraatul mustaqim, mooy njubug suñu borom gi itam. Wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana fa kullu man aafahu laaqa shaqawaati. Amrun wa nahyun wa wa'dun wal wa'idu ma'an qad uthbitat fihi irshaadan li xayraati. Wa man yamil anhu fi l awqaati mu'tazilan fa innahu saddahu kusru radilaati. Qad saddahu anhu ashyaun tu'addu ila sab'i radaili afatin dasisaati. Mooy képp ku ngeen gis nee na jubluwul alxuraan, bu leen sikk ne am na juróom-ñaar ci sikk yi yoo xam ne ma nga ca moom. Benn mu amee bàkkaar yu bari, wala mu rëy, wala mu nuur ci mpo, wala mu bëgg àdduna, wala mu am pas-pas bu doyadi, wala mu bari ay bidaa yu mu nekk wala yu muy jëfe. Dambun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya ictimaadun lil xaliqaati kadaka dufu yaqinin wa huwa saadisuha wa sabbacuha bi takthir ibtidaat. Kon loolu mooy alquraanu karim. Sëriñ bi wax ne képp ku yàlla may nga am tawfeex nag mën a toog jàng alquraanu karim, xamal ne yow yaa ngi ci nguur gudut daanu mukk. Wax ne inna tilawata alkitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulk. Moo tax mu daa wax ne rabiha man yacbudu bilqur'ani munzilahu rabiha abdun yaqra'u alqur'ana wa lil jinaani laa yura zam'aana. Képp ku koy jàng da nga am tawféex ci àdduna, da nga ko am ci àlaxira, te àlaxira doo fa am benn jafe-jafe. Waaye jàng gi nag waxuñu jàng dem nii rek, daa aaje nag nga xam li alxuraan bëgg a wax te jaare ko ci dégg gu wér itam, te mooy déggu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moom mooy la yonente bi indi woon rek, amut lu ca yokk, amut lu ca wàññi ko, amut lu ëpp, amut lu yées. Ndax mooy ki yeesal diine, delloo ko fa ko yonente bi bàyyi woon, yi ci gaa yi génne woon yépp mu dugalaat ko ci, lañ ca dugaloon te bokk ci yépp mu génne ko. Kii jaamu yàlla itam te bëgg àgg ci yàlla, àgg ci fatxu al fatxul akbar, ndax fatxu ay xeet la, alquran tudd na ko, fatxul qarib, fatxul mubin, inna fataxna laka fatxan mubinan. Waaye am na fatxu boo xam ne mooy fatxul mutlaq. Dégg nga, ida jaa nasrullahi wal fath. Sëñ Tuubaa nag daa wax ne fatxu li ci gën a gaaw mooy alquranul karim. Kitaabun azizun laa yuraa'ihi aabidun wa yatluuhu illa waxtawa alfatxa wal qurba. Ku koy jàng tey jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem, faw nga àgg ci yàlla, faw nga jege yàlla, faw nga am al fatxu al irfani al ilmi bi nga xam ne moom la nit yàlla yi junj, te Mooy lay suñ borom waxoon ne abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne Tuuba li abdin, Tuuba li abdin yabudu llaha rabbahu bi tartili quranin azimin yaqi karba. Tuuba dëgg-dëgg, waa Tuuba mooy ñiy jàng alquran, waaye texe ëllëg itam ak àdduna ak alaxira ñeel na jaam boo xam ni day jaamu Yàlla, jànge ko nag, jaare ko nag ci sax ci di jàng alquranul karim. Sëñ Tuubaa mas naa xëy bis, xëy na maa ngi guddal, wax ne képp ku aju ci man bis bu ne nay jàng 20 si bi alquran. Loolu mi ngi ci majmuwa bu mag bi. Cheikh Saliou Mbacké daana ko nettali wax ne am na ci mag ñi ñoo xam ne fëriñu woon ijji sax, waaye boobee lañ tàmbali di lii fantu ba mujj di jàng 20 si yooyu. Mag ñi ñu xam ñëpp 20 si alquran lañ daa jàng ci bis bi. Ci moom la ñuy gisee ku mel ne sëñ Daa Abdourahmane Lo, nga xam ne alquran jëpp da ko daan naafila ci ñaari rakka guddi gu ne nag. Ak ku mel ne sëriñ Maam Mor Jaara, nga xam ne 100 rakka la daan naafila te alquran la ci daa tari lañ wax. Mag ñëpp dañoo saxaloon xiyaamu layli. Xiyaamu layli moom dafa bokkoon ci ak murit, te alquran lañ ci daa tari. Soxna Maam Jaara loolu lañ nettali ci moom, ak soxna Maam Asta Waalo, wax ne moom alquran ji juróom-ñetti rakka ci la ko daa tari. Soxna Maam Jaara wax ne ñeenti rakka ci la ko daa tari alquran. Mag ñëpp rek ci loolu lañ nekkoon. Borom Daaru Muxti mais Cheikh Abdou Khoudoss dana wax ne amoon kaamil, dafa amoon waqafam 20 isib la, waaye dafa amoon beneen kaamil boo xam ne moom lay naafila ci guddi gi, bokkut ak nag kaamil bi nga xam ne moom lay toogee ci bëccëg gi, nga xam ne ñetti kaamil yu bokkut moom la daa jàng, moom la daa jànge. Moo tax ñu jàpp ne daana ko wàcce, am ñu ne sax daana ko wàcce alxuraan jëpp, dégg nga, ci bis bu nekk. Si Sëñ Abdu Mbàkke mu baax nii, koor gi dañoo xam ne bis bu ne ab kaamil la daa jàng. Mag ñëpp rek nit moom noonu lañ meloon ci alxuraan. Moo tax nag kon noo ngi ndokkeel waajuri xale yi nga xam ne seeni gone ñi ngi jàng fii alxuraan, di leen xamal ne sa gone de, sa doom nga yóbbu ko ci sëñ daara mu bindal ko bismillahi rahmaani rahim, loolu dara gënu ko kawe ci kaw suuf. Ndax Sëñ Tuubaa ci moom moo wax ne saa yu gone ñëwee ci daara ñu bindal ko mu dal bismillahi rahmaani rahim, na xam ne jéggal nañ ko moom, dégg nga, baayam ak ndeyam ak sëriñ bi koy jàngal, te faw danañ tàbbi àjjana te duñ dugg sawara mukk. Loolu waxi Sëñ Tuubaa mu wax ne wa xaytuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktub lahu al-aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi faltaxnamu. Ak ci gone gi bu dee jàng alxuraan fi ne nga nekk ci sa bàmmeel, bu ñu la doon mbugal it dañuy taxawal mbugal mi ba gone gi jàng ba àggal, ñu doog a wéy bu ñu dee wéy. Kon téere bu rëy ngi noonu, bu mat a fonk ngi noonu, di alali Sëñ Tuubaa itam. Maa ngi jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.